Imaam, dafa am ku ñuy wax Cheikh Mbacke Sakho, sama jumul.
Waaw.
Moom daal, wax dëgg Yàlla, gaa yaa ngi koy dagg léegi di ko dugal si internet bi. Léeg-léeg day waxtaan ak Cheikh Ahmed Cissé. Mais moom li muy jàngale day dem ba xale yu ndaw yi nga xam ne comprendre guñ wala jigéen ñeeg ñooñu, da leen a yombal affaire yi lool. Boo juree doom, jurut wuute tur, jural doom rek, jurut nekk fi tudd ay nodd ak li xam takkub sëy, jurut nekk fi naan nii noonu bokku si, jullee ab néew bokku si, ay wàcce kaamil. Nee na moom du wàccal kenn kaamil. Maam day ni muy kii diine ji daal dafa mel ne maam diine moom méttiwul daal. Yéen da ngeen koy seetaan wala da ngeen naan garaawut, li muy wax kenn gëmu ko?
Bon, en tout cas liñ ci mën a gëm danañ ko def. Mooy di dénoncer li muy wax ak di ko dindi ba mu set wecc ne li mu wax amul. En attendant foofu lañ ci toll.
Mais nag nee na gaa yi koy dindi, moom buy wax day tudd aaya. Man loolu ma si xam, man léeg-léeg dama koy seetaan ba mu xaw maa kii, ndax day tudd ay aaya te nee na gaa yi koy tontu duñ tudd aaya, dañ naan loolu du dëgg, loolu du dëgg rek.
Wallaay, ñëpp aaya la ñuy tudd. Bi may wax ak moom fii keroog.
Waaw.
Damay indi aaya boo xam ne Yàlla bi muy seedeel yonent ne du waxee bakkanam. Aaya boobu laa teg benn, ne yonent lu mu wax dëgg la. Te lu mu wax maa ko ko wax benn. Bi ci des, Yàlla ne yonent, lu mu leen andil na ngeen ko def, lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi. Loolu kay ay alxuraan yu leer la. Léegi ñu ne yonent wax na xadis, mu ne engagé wuñu. Te Yàlla ne wa ma aataakumu rasulu fa xuduhu. Alquran ci la bokk, xadis ci la bokk, lépp lu nu yonent bi digal dañ koy def. Léegi ñoom ñu bëgg dindi xadis.
Yéen jullee néew yonente bee ko digle.
Waaw, sallallahu alayhi wa sallam moo ko jullee, moo ko def.
Mosu jullee néew de.
Mu ne mosu koo jullee. Yonent waxuma jullee néew kese kese de, jullee na néew ba jullee néew bu mu bokkul ak dëkk. Xam nga Najaashi?
Ah, moom xanaa kon jàngut loolu.
Waaw, xam nga ñaar moo mën a nekk. Newoon naa la benn dafa gëlëm, ou bien nga xam ne am na mission bu koy seytaane di doxloo. Najaashi ab buur la woon bu nekk Éthiopie. May na yonent bi soxna, mi ngi tudd soxna Maariya bi ngay dégg. Soxna si mu may yonent jaamam la woon. Yonent am na ak moom doom Ibrahima. Najaashi moomu mujj naa tuub dugg ci lislaam te gisantewul ak yonent bi, ndax moom ma nga Najaashi, yonent ma nga Makk. Ba yàgg yonent gàddaay dem ba Madina. Jour bi ñu koy informé ne ko Najaashi gaañu na, dafa jóg taxaw na saxaaba yi nañ ko jullee salaatul xaayib.
Allahu akbar.
Nañ ko jullee jullee néew fii ñu taxaw, ñu yéene ko jullee ko jullee néew. Saxaaba yi ànd ak yonent, xam Seex Mbàkke fekkewul yonent bi, xaw ma nan la nit mën a gëmee ay waxam weddi wax saxaaba yi. Yonent sallallahu alayhi wa sallam bu masaana jullee néew ba pare ci kanamu saxaaba yi, buñ ko yóbboo ba rob ko ba pare, day taxaw ne leen: istaghfiru li axiikum fa innahu al aana yusalu wasalu llaha lahu at-tathbit. Saxaaba yi nee na yonent lii la leen daan wax. Bu masaana jullee néew ba pare ba ñu rob ko, danaan leen: jéggalul leen Yàlla seen mbokk mii, parce que waxtu wii nu toll ñu ngi koy laaj. Dégg naa sax mu wax ne ay laaju bàmmeel amul. Nee na ay laaj yi ñuy wax nii di la xëbal naan la boo duggee biir bàmmeel, mu ne yooyu dara amu ci.
Dañoo bëgg a sarxe.
Voilà.
Sarxe ñu.
Billaahi, ku ci dégg waxam ji ba topp sa bakkan ba dugg biir bàmmeel, da nga tëb di yuuxu te billaahi du la wal xamul sax fu mu ne. Sëriñ, jaamu leen Yàlla ni ko yonent jàngalee te moytu caaxaankat yi.
Mais jullee néew gi de moom leeral nga ko ba mu leer moom, wax dëgg Yàlla. Kon loolu yonent bi daana ko def.
Yonent da ko daan def ci kanamu saxaaba yi di ko deflu. Lan moo tax sunu boroom xëy tere ko ne ko bul julleeti naafiq yi? Léegi bu dee daawul jullee néew, alquran moo ne wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan. Ay naafiq yoo xam ne dañ daan fexeel yonent, gëmuñu lislaam de, mais dañoo xam ne bu ñu ne gëmuñu lislaam, avantage yu bëri dañ koy ñàkk. Ñu ne ci biir lislaam di gajj tànk yonent bi, di ko lalal ay plan, di lëngoog yéefar yi ci biti. Yonent dem ba xam leen. Te montant ku ci masaana gaañu, yonent da lay julle. Alquran ñëw na yonent loolu na dakk, bul julleeti néew yi. Waa léegi bu day daawul jullee néew, lan moo tax alquran ñëw na ko wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan?
Loolu leer na de.
Cheikh Mbacke, man dama jàpp ni kilifa yi dañ ko banaliser.
Dañ ko banaliser.
Te lu garaaw lay def.
Mais est-ce que it ginnaaw mi ngi def lu balaa, ndax lii man wax dëgg Yàlla man jaaxaloon na bi ma waxee loolu yonent daw jullee néew ak yooyu, mais bi nga ñëwee damaa comprendre naa dellusiwaat bu baax a baax maak samay morom.
Wér.
Mais wàcce kaamil nag moom amoon. Waaw, boobu dafa
wàcce kaamil déedéet, maanaam comme nii ñu xamee dem ci dëj yi di wàcce ay kaamil. Non, non, loolu amul woon.
Loolu baax na wala?
Bu lool sax. Xam nga ñoom dañu bëgg dugg ci logique gu yonent daawul def nangam kon kenn du ko def. Loolu mosoon nañ ci def émission ca taawu gàmmu ga. Yonent daawul def nangam tekkiwul ne kenn waru ko def. Yee sax moom da koo def, mais bu dee wàcceel néew alxuraan daawu ko def. Benn, ndax lim ko daawul def Dafay tax duñ ko def. Yonent sallallahu alayhi wa sallam, kaamil bi dafa complété ci moom rek, daanaka mu génn àddina. Lan mooy wàcce kaamil? Mooy ñaanal ab néew. Ndax yonent daan na ñaanal néew? Loolu mooy laaj bi.
Wàcce rek ndax daan
Yonent daan na ñaanal néew, ñu ne waaw. Nga ne damay wàcce kaamil, ñu ne loo koy doyee? Nga ne damay ñaanal néew bi.
Ah, kon kay.
Ñu ne ah déedéet, yonent daawu ko ñaanee nii. Nga ne d'accord, léegi nan la ko daan ñaanee? Ñu wax la ay arab ni mu daan ñaanee, ñu ne ñaanal noonu te bàyyi kaamil bi. Waaw, bés ñëw Assane Mesere toog am soxla di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla nag ñu defal jàmm, Yàlla Yàlla nag ñu defal sutura. Nga ne ko déet, yonent bi daawul ñaanee noonu. Ne ko foog nga wax ko nu ko yonent daan waxee ci arab, ndax dina ko nangu. Loolu rek la. Yonent daawu ko ñaan ci wolof, mais yow ay wolof nga dégg, kii tukulóor la dégg, kii séeréer la dégg. Xeetu ñaaniin yonent tënku ci kenn, ñaanal Yàlla képp la la wax.
Ñaanal Yàlla.
Waaye na ngay ñaanee Yàlla, jàng alquran, bégal Yàlla la. Gis nga wàcce kaamil bi, néew bi moomu ko de. Dañ ne boo jàngee alquran Yàlla day bég.
Ndeysaan.
Nga ñaan ko.
Nga ñaan ko.
Parce que alquran kàddu Yàlla la.
Ñaan ko jéggal.
Nga ñaan ko Yàlla ne ko jéggalal ñu sunu waa ji. Lii kese mooy jubluwaay bi.
Loolu kay laa jubluwaay bu am solo.
Njàngum alquran day bégal Yàlla, barke la.
Mais imaam, dee leen wax di yee ñii.
Wallaay ñi ngi ciy wax, xanaa kay daa dëgër rek.
Mais tudd doom moom nee na amul moom yooyu, ndax amoon na?
Ah kay.
Nu mu amee?
Yonent sallallahu alayhi wa sallam am na ay doom. Moo julli ba noppi sëlmal ci kanamu saxaaba yi, ne leen salaamaaleykum, ñu fay ko, mu ne ah, seen yaay soxna Maria, Yàlla def na mucc na bii, doom ji tuddee naa ko Ibrahima ba noppi. Benn sunnaa ngi noonu. Bi ci des mu waxaat ne su ngeen amee doom bu amee juróom ñaareelu fan, jox leen ko tur, rendil ko gàtt.
Kon moo ko santaan.
Waaye xam nga débat bi lan mooy problème am? Moom boo ne yonent bi nee na, danaan loolu bokkul ci diine. Parce que Yàlla nee na rek mooy diine. Loolu mooy nu'minu bi baadin wa nakfuru bi baadin. Mooy man daal alxuraan gëm naa Yàlla, mais gëwma yonent bi.
Loolu de moom du dëgg.
Munta nekk. Sëriñ bi, mënoo gëm Yàlla lu mu wax nga ne gëmoo yonent bi, te yonent moo la wax alxuraan ji nga naan moo wóor. Alxuraan jooju yonent bi ko wax, saxaaba yi la ko wax. Xadis yooyu yonent bi ko wax, saxaaba yi la ko wax. Saxaaba yi indil la xadis, indil la alxuraan, nga ne alxuraan ji moom wér na, Yàllaa ko wax, mais xadis yi moom da ngeen koo sos. Le fait que ñu wóora di ñoom ba mën a sos ay xadis rek, li ñu indi wóoratul ci alxuraan. Kon mënatoo jëfandikoo alxuraan ji parce que ñi la ko jox tuumaal nga leen ne maanduwuñu parce que dañoo sosal yonent ay xadis.
Ba pare bëgg a sukkandiku si li mate si moom.
Ah, yow fii nga ne li ñu indi moo wér, fii li ñu indi wéruñu, kon ñii kay dañoo war yonent sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax pour man loolu ay caaxaan la yoo xam ne ñi ngi ciy réeral ay nit yu dul jeex. Nañu bàyyiwaat xel.
Lan nga ko mën a wax ba mu bàyyi xel société bi ak jullit yi?
Non, mënoo ko wax ba mu dellu ginnaaw, ndax ñaar dëgmal na ko: mbooloo ak alal.
Mbooloo ak alal.
Waaw, ñaar yii néew na ku mu dëgmal nga dese ak ndaw ci àddina, dese bànneex, nga wonneeku mën ko won ginnaaw. Néew na, néew na de. Alal, xaalis sax, xam nga ne yow pensée yi boo ko tàmbalee ak nit ñu bëgg lu yomb lii léegi, nga xam ne farantu fu mu la neexee, lépp nga daganal ko. Doomu njaaloo nga ne dara nekku ci. Am jëkkër njaaloo sax nee na liñ ciy wax naan ku ko def sa nee na yooyu yëpp dara amu ci. Sëñ bi, caaxaankat yi gën a téppatiku. Takk jabar nga ne amul limite.
Waaw.
Nu leen neex lañ koy defee. Loolu mooy mabbu l'islam carrément, c'est-à-dire maanaam.
Moom mi ngi Sénégal.
Ku am stratégie la ci mabbu l'islam. Ah.
Mi ngi Sénégal.
Lan moo taxoon ñu dumaa ko Touba ba mu jógee fa? Touba la tàmbalee woon lii di. Li lay wan ne doful. Ci sëñ Touba la tàmbalee ci màggal. Ñu dóor ko ba mu ne ko waxal waxuma dëgg, mu ne waxuma dëgg.
Ah, loolu leer na.
Jógee fa daw ñëw Dakar, ba Touba, ba sëñ Touba, ba ay xasidaam, ba lépp téye ci alxuraan ji, comme xam ne ne alxuraan bu mën nga ci lu la neex, muy dajj suba ak ngoon. Waaye nii mu def nii ci diine ji ñu ba ko ci Touba la ko njëkkee woon. Gaa yi fexe ba fekk ci néegam, duma ko ba ne ko yow sa bopp waxal yow ne waxoo dëgg, mu ne waxuma dëgg, damay fen sax la wax. Gaa yi ba ko mu jógee fa daw ñëw Dakar toog. Alxuraan ji nag moom amul ndeysaan. Li kulli qatilin naihatin yanahnuhu wa laysa ala diinil muhaymini naihu.
Tey na waar seen liggéey la. Xam naa dese nañ fi ñaari point rek, soxna boog Serigne Fallou Goumbala.